Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu santee Yàlla, ñu ngi julli ci yontu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di sant Cheikhul Xaddim Xaadimu Rasul, di ñaan suñu Borom bi tabaraka wa taala mu fayal ñu ko, di nuyu mboolem kilifa diine yi ci réew mi ak yi ci biti réew. Mbokk yi, tey la dimanche, comme niñ koy defee ci dimanche ji jot ci waxtu wi, ñu ànd ak yéen ci lépp loo xam ne dafa jëm ci jàngat ay actualité. Ginnaaw bi ñu gërëmee Alaaji Sanjoogu Mbeng démb ci samedi ji ci ni nga xam ne noonu la ko doxalee, muy actualité yu am solo yoo xam ni seq na ko ak ñun. Tey ji nag dinañ waxtaanee lépp loo xam ne dafa jëm ci actualité yi nga xam ne mi ngi suñ kanam te ñu fas yéene koo seq ak yéen. Su àndee ak dogalu Borom bi, dinañ waxtaanee ci ginnaaw ñibbisik président de la République ak yi nga xam ne jotoon na ko supprimer ci li nga xam ne mooy retour protocole lam bi nga xam ni ñi ngi yi nga ko gis nii, Walf Quotidien def ci ab titre en tant que ay journalistes yuy gëstu te ñuy xëy joxe war ñoo xëy joxe xabaar. Lu ñu jublu ci titre lii, lu ñu jublu ci def lii, loolu yi dinañ ci ñëw incha Allah soo àndeek dogalu Borom bi. Lan moo tax Ousmane Sonko bokkul ci ñi tertu président foofu la ci aéroport bi mu jógee ca tukkeem ba ca Amérique? Danañ ci dikk incha Allah. BFM Gajaga mi seqoon ak Amadou Ba ay laaj ak tontu ca TFM, pare ca débat ba, ñu jébbal ko ab plainte bu mu war a wuy ji wala boog ñu woolu ko ca yoon, muy nafar ak di répéter li nga xam ne mooy lam doon wax ca plateau ba. Badara di répéter wax jëm doon wax ci digganteem ak Amadou Ba. Gannaaw ba ñu ñëw ci Mor Mbacke mi nga xam ni am na ñu bari ñu ko gënee xam ci Mamor Mbacke kennal Sëñ Tuubaa lañ koy wax. Dinañ ci ñëw nag ci ginnaaw génn Ousmane Sonko bi, bokk na ci Sénégalais yi génn te bokk foofu la ca Futurs Médias. Kan mooy Mor Mbacke incha Allah, ndax kennal Sëñ Tuubaa gi muy wuyoo, bu ñu xoolee ay waxam ndax ma nga ca loolu yi, danañ ci dikk incha Allah. Yirim nee na crise politique bi am ci réew mi, waxoon na ko, nee na woon képp ku gañe ci lànguk Ousmane Sonko faw crise politique am. Yirim nee na woon itamit, wax dëgg Yàlla, waxoon nañ yooyu yëpp. Crise boobu ndax am na feek amu fi, dinañ ci dikk soo àndee ak dogalu Borom bi. Yirim nee na Ousmane Sonko wala Pastef ñoo fi indi politique gu saaga. Loolu itamit dinañ ci dikk incha Allah su àndee ak dogalu Borom bi. Waaye noonu la ñuy ñëw ba ñëw ci Buuba mi jooy jooy yu metti ndax bëgg gu mu bëgg Youssou Ndour. Waaw, ndax bëgg gu mu bëgg Youssou Ndour. Waaw, bëgg ko lool, taxaw ci moom lool ba nee na jaral na ko dee. Yooyu dinañ ci ñëw su àndee ak dogalu Borom bi. Mbokk yi, lii daal moo fas yéene nekk taxañu waxtaan wi ñu bëgg a waxtaanee, tënk ko mu nekk point bi nga xam ne moom la ñu indi tey. Ñamale gi nag tey dañ koy dooree rek ak Badara Gajaga. Badara lan cay wax du bari. Badara dafa ne ci plateau bi bu jàkkaarloo àjjuma bu jot, mu mel ni daal dañ ko wax ni ko demal nga saaga ji Ousmane Sonko. Képp kuñ mën a yabal ku bokk parti Pastef, boo yegsee ba jàkkaarloo ak Badara Gajaga, amul benn xemmemteef ci li nga indi, xamul ndax xam-xam nga indi, xamul ndax programme nga indi, xamul lan ngoo indi. Waaye Badara Gadiaga daal benn programme képp la am, muy bu tuuru waxam jotee lenn lay def, muy saaga Ousmane Sonko. Moo tax ku muy waxal ci ñoom danaan la sa leader, te waxi leaderam yooyu jógu fa. Ña fa mas a ñëw ñépp ci Pastef, ku ci nekk bi nga ñëwee sa programme nga fa indi. Waaye daa mel ni Badara benn ligne la amoon, mooy yow daal demal ci plateau bi, saa yu fa invité ñëwee ci Ousmane Sonko saagaal, saa yu fa ñëwut saagaal. Dafa mel ni daal benn programme boobu la amoon. Loolu sabab na nag bi mu ko defee ci koor gi, ñam ko mu neex, Mu continuer ba ci dossier ASER bi, gis nga lu nekk lay wax di ko def ba Amadou ñëwaat, mu tudd ba tudd ci Ousmane Sonko loo xam ne tribunal ñëwoon naa fii ni leen tribunal de Dakar musul bind waxul lool. Tribunal de Dakar, avocat yi may dégg, magistrat yi di ma dégg, mësul wax ci àddina, mësul wax ni Ousmane dafa jàpp ci loxob xale def ko nangam ak nangam. Déedéet, loolu tribunal àtte wu. Tribunal de Dakar, ginnaaw bi mu àttee ba pare, li waroon mooy sax patriote yi ak ñi bëgg Ousmane Sonko jubilé, ndax dafa xamal xale bu jigéen bi, confirmer la mu waxoon ci audio yi ni ko waxoo dëgg, kenn violé wala kenn àggul sa kaw. Laataa loolu ay médecin confirmer ko, médecin yoo xam dañoo jàng xool jigéen, xam kii ndax àgg nañ ci moom, xool ndax def nañ ko nangam. Médecin boobu rapport wala këyit bi war ni kii kenn mësu koo def dara. Waaye yemu ci, enquêteur bi ko enquête, muy capitaine Touré, wanoon ñu ay preuves yi wane ni aji kenn defu ko dara, ndax ci biir enquête bi ca section de recherche la waxoon ni ndax lii may def baa duma ci, maanaam duma ci am benn problème, ndax ñi ko dugaloon ci plainte bi dañoo foogoon ni lu oyof la, moom lañ ko dugalal ci boppam. Aji foogoon nañ lu oyof la, day dem rek def plainte Ousmane Sonko, après dem yoonam. Ndeke xamul ni ci loolu ñu koy dugal moo nar a yàq àddinaam ak àllaaxiraam. Ñu jóge ca section de recherche, Ousmane Sonko set na foofu. Ñu ni waaw, ñu dem ci deuxième masseuse bi nga xam ne moom lañ tuumaaloon ni moo nekkoon ak Adji Sarr ci biir, moom it mu setal Ousmane Sonko. Ñu ni waaw, ñu dem ci Ndeye Khady ak borom këram mi nekkoon ci biir kër gi, te ma jàpp ne lu nit dofadi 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 doo dem ci biir kër ay nit dëkk fa di fa liggéey nga fay sàkku jigéen. Yépp ñuy wax jaaroon na fi, mais pour wax rek indil la li tax Badara Gadiaga dafa am agenda bu mu am ci Ousmane Sonko. Bi ñu jógee ci loolu lépp jàll, moom Adji Sarr ñëw defal boppam justice. Moom Adji Sarr moo defal boppam justice, daal di ni defuñu ma dara, ay nit ñoo ma monté, waaye bis bu ma waxee seen nguur dana daanu. Ginnaaw ba nag Badara moom mel ni saa yu ñëwee àjjuma loolu képp la am, muy saaga Ousmane, dugg ci ay détails. Waaye tribunal bu Dakar mos sa wax ni Ousmane a jàpp ci loxol diw def ko nang ma sàngam. Alors bi loolu amee nag, Badara wuy ji. Ginnaaw bi mu wuy jee, gis nga déclaration bi mu def bi ñu koy woo ak Ousmane Sonko, dafa joxoñ Ousmane, daal di wax ni ñaari baat yi ma indil problème, Amadou Ba moo ko wax, muy xaw ma affaire client. Badara di répété loolu ci guddi gi yëpp. Badara di répété, di répété pour bu jàkkaarloog enquêteurs yi pare woon na lim leen di wax mooy Amadou Ba moo ko wax ci plateau bi, ma répété ko. Badara ni chose ñu laaj ko ay entreprise yoo xam ne daal jàpp nañu ni war na ci indi leeral ci li ñu wax ci ay avocat mooy nee na du ci tontu. Ñu gis ni am na transfert, ay transfert yoo xam ne nee nañu téléphone Badara Gadiaga wax na, maanaam Badara da doon répété pour bu demee mbiru Ousmane lañ koy demee doyee, mu dem ñu wax ko leneen, te di ngeen déggaat leneen ak leneen ak leneen. Ndax un chroniqueur boo xam ne kenn xamul ci loo nekk, kenn xamul looy liggéeyee, nga waxal sa bopp ñu télé bi nga nekk di TFM fayuñu la ñaari salaamaaleykum, nga bokk ci ñi gën a riche ca plateau ba. Sooy wax ca plateau ba kenn du la dog, am nga droit di wax dara, animateur bi wax nga ne ko may ma ma yeggale. Te koo xam ne da nga ñëw ci télé kenn fayu la, nga ñëw fa simple chroniqueur, kenn yabalu la, ku am doole yabalu la, joxewoo fa xaalis, amuloo droit présentatrice bi wala présentateur bi di wax nga ni ko may ma ma yeggale, damay yeggale force. Te effectivement ni nga koy waxee noonu la amee. Mu nekk simple chroniqueur ba pare ñëw ëpp fa maqaama daanaka kiy présenté. Loolu day jaaxle kan moo fa teg Badara Gadiaga. Loolu nag tax na bi ay téléphone am waxee ñi ngi déglu enquêteurs yi, waaye Badara Gadiaga li mu yaakaaroon ni moom lañ koy doyee, li mu foogoon ni moom lañ koy doyee, xëy na dinañ ko ko wax. Waaye njëkk daal li xew mooy ñu ngi koy laaj yeneen i laaj yu bokkul ak lam jàppoon ni moo ko fa yóbbu. Moo tax Badara dañ ni bërët rek mu attaqué Ousmane Sonko, xam naa di répété ci guddi gi pour lu muy wax, mu dem ñu wax ko leneen. Yàlla ko Yàlla yërëm te jàppale ko. Lii mooy li xew. Ñi wax ñëpp nag, man de su ma bañul woon a tooñ, ku ma dégg nga wax ci ñoom ñëpp di wax, ku ma dégg nga ni li Badara nga wax du ay saaga, li Badara wax du dara, Prisonnier politique la. Ku ma déggoon nga wax ko te bañuma problème, sàmm ma samay waajur, sàmm sama njaboot, rus ñu bari, yow danaa jël sa waajur woowu wax ko ko ba xam ndax loolu aw saaga la wala du aw saaga. Amul kenn ci ñoom ku mën a ku ñemee taxaw ni li Badara ga doon wax nañu dindi Ousmane Sonko dugal fa sa waajur nga nangu. Waaw, kenn nangu ko. Loolu sax dinañ ci ñëw ci biir waxtaan wi su àndee ak dogalu borom bi. Waaye lii moo nekkoon ñamale gi rek pour wane ni Badara da doon répété pour affaire u Amadou Ba. Ndeysaan, dafa commandé Amadou Ba, ñu livré ko leneen. Dafa jàppoon ni lële lañ koy doyee. Mën naa am sax loolu dina ñëw, waaye pour wax daal Badara téléphone yaa ngi wax te mu demee ba ci cëppaandaw gi dinañu xam lan mooy dëgg-dëgg repré taxawaayu Badara Gadiaga ca TFM. Sénégalais dinañ xam. Mbokk yi, ñu door waxtaan wi ak journal bi. Xam nga président de la République dafa jóge États-Unis d'Amérique depuis mois de mai wala sax la ko jiitu, wala sax président Diomaye bi muy doog a ñëw di agsi ci pouvoir bi, dafa am benn protocole bu am doole, protocole boo xam ni bu président bi daan génn ak buy dugg dafa am protocole bu am doole bu muy am boo xam ni mën na sax ba impacté doxinu réew mi ci bis booba. Mën naa am ay services yu dul dox, mën naa am DG yu dul liggéey, mën naa am ay ministres yu dul liggéey, mën naa am, mën naa am, mën naa am. Ku dem xooli protocole bu retouru président, moo xam Macky Sall bi ak bi Diomaye di doog a toog, gis nga ni noonu la daan mel. Premier ministre, gouverneur, DG, leen ci DG dañuy bari. Bis booba lan lañ waroon a def? Est-ce que liggéey nañ? Est-ce que lan lañ perte ci ay temps? Président de la République, président Diomaye Diakhar Faye, supprimer retour de protocole bi nga xam ni jàpp na ni lii daal mënees naa wàññi yëf yi. Depuis ay temps, yéen sénégalais gisal ngeen seen bopp ni président amul benn yoon bu muy jógee tukki dugg ci réew mi ngeen gis fa président, ngeen gis fa premier ministre Ousmane Sonko, wala ngeen gis mu gunge ko ci tukki mi mujj yi. Waaye léegi nan la ay journaliste mën a nekkee ci réew mi dem ba xamuñu man, xamuñu loo xam ni man en tant que donga daara boo xam damay gëstu, boo xam ni ma xam loolu, te ñoom ñi xëy di ñu jox ay xabaar xamuñu loolu. Nan la ay journaliste mën a réeree lii ma leen wax ba xëy di bind leneen? Moo tax boo déggee Ousmane Sonko waxoon balaal presse bi, da nga koy mën a nangul yooyu. Muy presse bi lan moo leen tax a jóg? Ndax détruire nguur gi fi nekk moo leen tax a jóg? Ndax salteel liggéeyu président moo leen tax a jóg? Ndax da ngay poser ay questions. Questions yi sax du la jaaxal, parce que depuis que présence su Pastef ci Sénégal, li ëpp ci presse bi, bu Pastef defee lu baax duñ ko bind, bu ñu amee lu ñu leen sosal ñu gonfale ko, bu ñu amul lu ñu leen sosal ñu maanu ci seeni mbir. Noonu lañ doon doxee ba ñu agsi pouvoir. Amul lenn lu ñu participer ci seenu doxin ba ñu yegg si li ëpp ci média yi. Waaye nag ki ci jaaxal leen sénégalais kay mooy Walf Quotidien gii nga xam ni jàppoon nañ ni su munta ñàkk li muy bind bu neexut patriote yi mu nekk dëgg. Walf Quotidien daa waroon a bokk aw yoonam, bu doon ci aw yoonam la nekk, yoon wa nga xam ne mooy la voix des sans voix, mooy li muy bind lu mu metti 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 metteet patriote yi na fekk mu nekk dëgg. Waaye jàppoon nañ ni bokkul, wërta bokk ci journaliste wala quotidien yi xëy di bind, ñu gis leen ñuy bind di bind ay manipulation, wala ñuy bind ay caaxaan, wala ñuy bind lu dul dëgg, wala ñu bind ay sos, wala ñuy bind lu safaanoog li xew. Te ka fa nekk di journaliste jàpp nañ ko bokk, jàpp naa ne du benn soay bu buy toog di bind.
Ka fa toog su fekkee moom umpule na lii ma leen wax, kon jekkatul jël, jekkatul Cheikh di ko bàyyi foofu muy toog. Ndax su demee ba mënta xam ni protocole bu président bi depuis des mois supprimé nañu li doon accompagner président buy génn ak buy dugg, su fekkee mënta am xabaar yooyu, Walfadjri waratu ko bàyyi, wala quotidien bi bu dee Cheikh Niass ko moom, wala moo ko jiite, wala bu dee moo ko moom ba léegi, loolu jar na cee waxaale. Bu fekkee Cheikh Niass ko moom ba léegi, waratu faa fanaan. Waaw, bu dee Cheikh Niass ko moom ba léegi. Am na ñu bari ñuy wax nag, fu ma leen fekk ñu wax ko, mën leen bàyyi leen loolu, lu ngeen di wax loolu du dëgg. Muy depuis avant élection yi ba léegi dañoo wax ni booyub Amadou Ba, booyub Amadou Ba moo nekk ci journal ba di bind. Am na ñu koy wax, mais gëw ma ko. Waaye bu ngeen seetloo depuis 6 wala depuis un an, da ngeen dem xoole ji à la une quotidien bu Walfadjri, Walf Quotidien, lan lay bind ci état bi. Da ngay mën a xam kon li gars yi di wax ci mbedd mi ak li xew lan la. Waaye daal su ngeen bëggee dégg dëgg, mooy am na ay xibaar yi am ngeen di ko bindee nu mu ameewul. Sénégalais yi toog di leen xool ak seeni bët, xam nañu li ngeen ci jublu. Waaw, xam nañu ko. Ndax boo dee bind, waa bindal leneen. Président dafa am fu mu demoon, am na lu fa xew. Xanaa dooni ma umpule nga la xew ca demuk président bi ak dikkaat gi. Xanaa dooni ma umpule nga ca li la fa xew ak la fa lañ fa def. Amul lenn looy bind lu dul di ñu wax protocole bi dañoo seetaan Ousmane Sonko, dafa yaraax, dañ koo boycotté, gouverneur rek ñoo ko teertu. Loolu ay caaxaan la, ay manipulation la, ak lëndëmal askan wi la, du leeral askan wi. Waaw, te du dëgg itam. Gis naa nag ay nit yu bari jàpp ci, waaye loolu du sax njariñu réew mi. Ousmane Sonko teertu jëna président, teertuwul président, loolu ay détail la. Te fii ngeen nar a nekk di caaxaan, nekk ci seen détails yu ñàkk fayda yi, ba président ak premier ministre bi ak gouvernement bi ñu nekk développé réew mi. Gàcce la sax ngay def journaliste, nekk journaliste yore façon maanaam melokaan bi, ak gàcce la. Mbokk yi, loolu moo nekkoon li nga xam ni mooy li ñu doon démentir, li ñu doon démentir ci li journal bi bind wax ni du dëgg. Depuis des mois président supprimé na protocole bi ko doon topp, bi ko doon gàttandoog, bi ko doon gunge, ndax bari gu mu bari, te mu jàpp ni ñooñu ci moment boobu am na leneen lu ñu war a mën a defi lu jariñ réew mi, waxuma laa ñu ñëw di ko teertu war ñu koy gunge. Loolu nag bu ko ab dongab daara xamee, wax dëgg Yàlla, te ab journaliste xamu ko, kooku waratu la nekk koo xam ne dañ lay bàyyi ci journal ngay bind. Su fekkee nag xam na ko nii ma ko xamee moom, kooku laa xamul moom lan la. Waaw, kon loolu mooy li nga xam ni moom lañ doon andi ci li nga xam ni mooy mbir moomu. Bouba Ndour, bala ñoo ñëw ci loolu, après discours Ousmane Sonko, ngóor si ñu naan Mor Mbacke, dégg naa sax day jaay ndox, maanaam day faj, nee nañ day faj. Ku yàgg bañ Ousmane Sonko la nag. Waaw, ba yàgg na lool. Bu ngeen demee ngeen wuyu, ngeen xool jaay archive am ci ginnaaw. Ku yàgg bañ Ousmane Sonko la, waaye ku yàgg bëgg Macky Sall la, ku yàgg supporter Macky Sall la, ku yàgg bañ Ousmane Sonko la. Moom ngóor sii di Mor Mbacke dafa am émission boo xam ne da ko doon def, su ma juumul vendredi la, en tout cas daal dama am fu ma doon dem, may zappe yem ci RFM rajo bi, dégg muy wax, la ma ca jël fa laa ko jëlee. Ñu dem déglu ji li nga xam ne moom la wax ginnaaw discours Ousmane Sonko bi mu yëkkati wax ko Jëmale ko ci réew mi, ñu dem dégg ci ab commentaire am te dellusiwaat.
Yow doo Yàlla, doo yónnente, doo Sëñ Tuubaa, doo Alaaji Malik, doo Seex Ba Kunta, doo Seexu Canaba, doo Baay Ñas, doo ci kenn. Yàlla dafa comp comp aw fépp ci as nguur, sànni ko ci sa tënk, ngay cëpp cëppi di menacer nit ñi. Nit ñi danañ noppi, kenn dootul am jàmm. Waaye yow dañu laa fal ndax nit ñi am jàmm wala dañu laa fal ndax nit ñi ñàkk jàmm? Bay boo ñun ñëpp nañ xëy fanaane ci kaso yi wala ñu xëy yendu ji ci kaso yi, waaye daañu wax lim ko jaral moom ci fit ak fulla bam taxaw ne doo fi waxe. Yow mi war a wax te xam li ngay wax, jàng li ngay wax te man cee jariñe, fulla ju ko ëpp fuuf, ju ko raw na la ko jalal pour nga jàllale sa message, wax li nga war a wax. Xanaa ruwaayom sax demeewul nii.
Lii mooy kàddu yi nga xam ni mooy kàddu yi mu wax. Ñu bëgg koo décortiquer nag, jàngat ko ci xel, ci xalaat, ci xam-xam, ñu jàngat kàddoom yi. Njëkk nag ñu fàttali leen ni leen moom mii, moom en tant que koo xam ne nee nañu doomu soxna la, moo fi yëkkati woon ay kàddu ni jigéen bu demee ba yëfi metti ci moom, amul lum maanaam lu mu toggee, affaire dëkk bi metti, su ko neexee mu dem jaay boppam, ñëw jox ay doomam ñu togg. Moom waxoon na ko fii, yéen defe naa yéen a ngi fàttali ko masala boobu. Te boobu xàmmewul ci diine fan la nit di toll war a def loolu. Ndax dañu def ba jàngale ni la lekk médd daganul, ñun la fan la lekk médd daganee. Ñun la nag bis boo demee ba lekk médd dagan, saa yoo yamee ci loo war a lekk, médd ma xaraam na ci yow. Maanaam fan ci réew mi fii ñu toll nii ci masala boobu, fan nga mën a toog ni nit ki xiif na ba gisul càmmeñ, xiif na ba gisul mag, rakk, yaay, xiif na ba gisul nit ba mu war koo may mu dem jaay boppam pour ñëw jox njabootam? Loolu ñàkk xam-xam itamit da ciy feeñ. Loolu parenthèse la bu ñu ci doon dugal rek, wane ni waxoon na fi lu mel nii moom ngóor si. Waaye njëkk dafa wax ni baale, thème bi dafa naa baale la ko tuddee woon, baale, baale, baale. Moom Mor Mbàkke bu jàngoon dina xam ni Yàlla dafa wax ni ku la def def ko, ku la joxoñ joxoñ ko, ku dagg sa nopp daggal noppam, ku la dóorub kurpeñ ci bët dóoral ci kurpeñ, ku dagg sa lex daggal lexam, ku luqi sa bët luqil bëtam. Loolu Yàlla ñu ko sant. Xanaa jàng ko aaya bi nga xam ne ñun donga daara yi moom lañ njëkk a mokkal, ana nafsa bi nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anf. Lépp jàngal nañu la ko, wan ni la bu ñu daggee sa nopp daggal noppam. Baat boobu ñuy wax gat sa gat sa, diine terewu ko de, ku la def def ko. Kon boo bëggee ñëw def temu baale ngir discours Ousmane Sonko, bu ñu avancé tuuti dinañ xam kan mooy baale ak lan mooy baale. Kii dafa nekk ci am réew, dafa nekk ci am réew. Ginnaaw bi mu nekkee ci réew mi, aw nit di ko saaga. Avant moo yor nguur, yow mi ci nga bokk, ndax lu bon lu ne wax nga ko Ousmane Sonko, sëñ bi, lu bon lu ne wax nga ko, ci nga bokk, te yaa ngi ci rajo bi. Ngeen dëkk yor seen télé, yor seen rajo, yor seen journal, yor seen site internet, mu yor ndey, yor rakk, yor ay mag, yor doom, yor jabar. Saa su ngeen xëyee di bind ci lu moom lu bon, di ko bind bi muy yor parti, di ko bind bi muy opposé, di ko bind bi muy mett, di ko bind bi ñu koy tëj, di ko bind ba bi ñu ko tijjee, ba mu yor nguur ngeen ko continuer di ko bind. Mu génn def discours am ni yéen a ngi may xeex, te lu ngeen mën ci xeex ma danaa leen ko xeex ba ngeen yëg ko. Waa mais yow xanaa sax boo dee bëri di tontu, xanaa kon yéen a koy xeex. Nga bëgg ñoo indil baatu baale, bëgg ñoo indil discours baale. Sëñ bu Mbàkke, nan nga mën a ñëwee di wax ci baale te waxoo ci tooñ? Yàlla dafa tere tooñ. Nee nañu tooñ lëndëm lay doon ëllëg ci nit ki. Ngeen jàpp doomu jàmbur ju am ndey ak baay, ami soxna, ami doom, ami soppe, am lépp, ngeen dëpp ko seeni rajo ak seeni télé ak seen internet ak seen journal. Léegi lan moo tax defoo tem ci bàyyi tooñ?
Lan moo tax defoo tem ci bàyyi sos? Lan moo tax defoo tem ci bàyyi kàcc? Lan moo tax defoo tem ci bàyyi fen? Te loolu la groupe bi dëkkee di ko defal, di ko wax lu dul dëgg depuis des années. Ab groupe dëpp seeni mbir ci benn waay di ko wax lu dul dëgg, ba benn bis mu toog ni sama njaboot bàyyi leen di dem ci média yi may xas ak yi leen di xas. Nga ni simple ndombal tànk, simple ndombal tànk. Te yéen ñi ngeen wax sénégalais pour ñu topp leen, ay ancien ministre lañ dégg, ay ancien président, ancien maire, ancien député, ancien nangam. Worma ak cër gi ngeen bëgg ñu jox leen ko tey, kii nekk premier ministre moom ngeen tuddee sagaru pos. Beneen bi naan ku ñu tëkku nga tiit. Bàyyi leen xale yi ngeen di sacrifier, xale yi ngeen di sacrifier ngeen ba ko. Lan mooy sacrifier xale yi? Muy yéen da ngeen di xam li leen war yóbbu kaso du ngeen ko def. Ngeen naan bisu dund la ku dee, bisu dee la ku dund doo gor. Yow defal lu defal li gaa yi def. Su dee kay lii ngay wax, maanaam xadar gi ngay waxee, nii ngay waxee ni lii dëgg la ci yow, waxal li Moustapha Diakhaté wax, waxal lii Badara wax, waxal lii nga xam ne moom la ñeneen ñi wax. Bu dee ragaloo, waxal li ñu wax. Yow fii ak ñi woo wax li nit ki wax, mais kon jàppal njëkk ni nit ki dafa tooñ ba pare. Man nag d'accord naa ñu nga ñëw ni sa waay, ndax yonent bi moo ñu ko santoon, mooy dee leen dimbali seen nit ci bu tooñee ak buñ ko tooñee. Man ngaa ñëw nga ni sa nit, ah sa waay tey tooñ nga de, neexul ba neexul waaye dangaa tooñ. Yekk ko lu mel ni xeme nag, xas ko, yedd ko, génn ci pénc mi nag jéggalul ko. Su boobaa soo jàkkaarloog ki ko def naka sudul noonu, di nga mën a wax ne ah diw jéggaleel, jéggaleel kat, ndax jéggale dafa baax. Maanaam sang day jéggale, nit ku baax day jéggale, nit ku baax day jëllale. Su boobaa sénégalais dinañ la dégg. Waaye yow nga ñëw bàyyi nit ki jàpp di saaga nit ki guddeeg bëccëg, yow en tant que sëtu sëriñ nga di ab sëriñ nga ku toll ni Seexul Xadiim di sa maam, nga ñëw jë amee discours bi kii bi di naan fii kenn du fi ragal. Boo dul ragal kay waxal li gaa yi wax. Boo dul ragal da ngay wax li gaa yi wax. Bàyyi leen di saraxe xale yi, ñëw di waxee dënn, di waxee xol, naan fii kenn du fi napp kenn, kenn du fi kenn ragalu fi kenn. Ah, pour xale yi am fit ba pare ngeen saraxe xale yi, ñoom dem wax ko ñu tëj leen. C'est pas normal. Ñaareel bi mooy bu doon dégg naa ci biir waxtaan wi mu ne sama baay ba sëñ Muntaxa, sama baay ba sëriñ Babacar Sy Mansour, sama baay ba sëñ Mahi Niass. Mu dem na ba fàttali sax mu ni gis nga sëñ Mahi Niass a ngi nii, demoon na ba wax ni ni ñu koy waxteeti, demoon na ba wax ni maa ngi wax waaye dinañ ma saaga. Xoolal loolu nga fàttali. Ana reeraatal lu tax ngay bëgg lu bon, bëgg a xool lu bon, lu tax nga bëgg a gis lu bon, lu tax nga bëgg a gis lu baaxul. Demal Touba nga déglu sëñ Muntaxa lan la wax Ousmane Sonko. Demal nga xool yan réalisation la Ousmane Sonko def Touba, yan réalisation la def ci kër kilifa diine yi. Nga dem Daaka ga, dem Poroxaan, dem Tiwaawan, dem Touba. Depuis que régime bii ñëwee fi, programme yi ñu jël pour kilifa diine yi bokkul ak na ko ñee daan defee. Ñii ay malet lañ doon jël rek dem di joxe. Ñi ñëw indi programme sécurité bi boo xam ni ñi màggal si, ñi ñëw ci bis bi ak ña ñuy fekk si dañ ciy gis seen bopp. Tey ñooñu nga bëgg a gëmloo ma naan kilifa diine yi kenn amatul jàmm. Ba nga ñëwee la taalibe bi commencé di saaga sëriñam. Yéen ñu mel ni yéen ba ngeen tàbbee ci société bi lañ ñu yëpp. Ñu mel ni yéen bi ñu tàbbee ci société bi lañ ñu yëpp ñun taalibe yi. Bu njëkk kenn mësul woon a joxoñ ab sëriñ di ci wax naka sul noonu, parce que da ngeen a toogoon fii maanaam dañoo toogoon fii sëriñ war a toog. Sëñ Muntaxa fee mu toog, sëñ Mahi Niass fee mu toog, sëriñ Babacar Sy Mansour fee mu toog, ndax kenn dina leen fa fekk di leen fa ñàkkee teggin? Déedéet, dañoo toog seen toogaayu maam. Bu ñu àddoo xam nañ li ñuy wax, njariñ delloo si taalibe yi, njaboote ñëpp. Waaye sëriñ boo xam ni kenn xamul ci loo nekk, Boo génnee jàpp politicien di aj, di wàcce kii, di saaga kii, di xas kii, di saaga kii, di xas kii. Boo génnee bëgg a gëmloo naan sëriñ si, sëriñ si, sëriñ si. Est-ce que ni sëriñ daan doxee ñaa ngi koy doxee? Beneen bi mooy jéggale. Yow da ngaa xam jéggale lu tuuti, lu gën a ndaw lii Ousmane wax mooy ku ma def ma def ko te diine bañu ko. Lu gën a tuuti loolu mën naa laa limal ñaari baat ñett yoo xam ne ay nit def nañ ko ci yoonu murit, dañ leen a duma bañu xool xool benn place. Ay nit duma nañ leen fii bëccëgu ndara kam ndax dañoo ñàkk teggin Sëñ Tuubaa. Ay nit ba duma nañ leen fii bëccëgu ndara kam ndax dañoo ñàkk teggin mel na mag ci réew mi. Waaw, ndax dañoo ñàkk teggin mel na mag ci réew mi. Waaw, léegi ndax mas ngaa gis ku ñu duma ci réew mi ndax Ousmane Sonko? Mas ngaa gis ku ñu duma ci réew mi ndax Jumaay? Mas ngaa gis ku ñu duma ci réew mi ndax daa bokkul ak xalaat kii? Est-ce que xam nga baale lan mooy baale, lan mooy jéggale? Bala ngaa wax jéggale, doo wax kii tooñ mu bàyyi tooñ, doo wax ñiy saaga ñu bàyyi saaga yi. Loolu duñ ko wax. Te nga may ñu jàmm sëriñ bi, nga dem toog nga jàngal ñu ci xam-xam bi nga amee. Boo ñëwee ci àtte bi, ci pénc mi, àtteel, booleel yëf yi, tolloo leel, yamaleel, Sénégal yi dégg la. Mais depuis ay jamono soo yëkkatee sa kàddu gi lu bon ngay wax ci ñoom, mosoo leen yéene jàmm, yéene woo leen lu baax. Soo waxee lu bon ngay wax ci ñoom, te yéen kenn ci yéen du baale. Boo demee tribunal fekk fa seen dossier yu bari yoo xam yóbbu ngeen nit ñi ci yoon, yow ak say moroom ñu bari. Koo dégg mu naan gaañu duñ baale, dictature lañ bëgg a teg. Ñaata nit ngeen plainte yóbbu leen tribunal? Te xoolal, waxu mosuñu leen a saaga de, dañoo juyoo ak yéen ay xalaat ngeen yóbbu leen tribunal. Ñaata taalibe la fi ay sëriñ yóbbu tribunal, yóbbu leen ci bërëbu policier ak gendarme yi? Te xoolal, mosuñu leen a saaga, saaga wuñu leen. Xam nga lu ñu def? Dañoo wax seen xalaat ci ñoom, ñu am doole, am ñu lëkkalool ca barab yooya, woolu leen, bëgg leen a xuqatal, bëgg leen a duma. Kii nag ñuy saaga way juram, di saaga ay doomam, di saaga ay jabaram, moom di ko saaga, te mu am lépp lu ngeen am. Kooku bu jógee ne wax xalaatam, ñu ni baale. Kii tooñ du ngeen ko wax mu bàyyi tooñ, ñi saaga du ngeen leen wax ñu bàyyi saaga. Sëriñ bi, soyez sérieux te nga yokk xam-xam bi tuuti. Yi nga wax yépp, bu doon xam-xam baa ngi fi daje, doo ko wax, wallaay doo ko wax. Waaw, loolu lañ doon indi ci sujet boobu, wane ni yi fi moom boo ko tegee ci yoon rek ñu teg ko ci yoon, waaye soo wàccee yoon wi rek ñu laa sëriñ bi kat dellu sil. Waaw, dellu sil, fii mooy yoon wi, dellu sil. Buuba Nduur dafa génn jooy ni Youssou Ndour li ma jaral, dafa génn xaacu ni Youssou Ndour jaral na ko bakkanam. Te man ma bokk ci Sénégalais yi wax ni du dëgg. Youssou Ndour jaralu ko tus, jaralu ko dee, Youssou Ndour jaralu ko sax fakkastalu. Fan laa ko teg? Xool leen jooyi Buuba yi, dem leen ngeen xoolaat jooyi Buuba yi, li mu fox ndiku, li mu xataraay, li mu ray baat bi, ranqooñ génneewu ko. Te xoolal bi ñu bëggee këf kàddu gi, dañuy damay dellu si, damay dellu si, takkaat ay veeram, wax normal. Sandiogou wax na ko démb, ñoom xam nañu fi ñu jëm, ñoom xam nañu li ñu def, xam nañu ki ñu déclaré guerre, xam nañu décision bi ki ñuy jàppanteel ak ki ñu amal affaire li mu def, li mu mën a impacté ci seen liggéey, xam nañu. Moo tax dégg naa sax Malick Thiandoum sosalaat, sosal Ousmane Sonko, te loolu bokk na ci li leen Sénégalais yi di tere. Malick Thiandoum en tant que journaliste boo xam ne moom tambaambalu na fu ne, taxawaalu fu ne, wëreelu fu nekk, média bu ne dem na fa, RTS la jógee, ba mu fa jógee dem fële fu ne, te fu mu fa dem lan la, xasuñu ko fa, dóoruñu ko fa, saagawuñu fa, mais lu mu topp bii léegi nga dem fee, affaire yi commencé kii, robinet yi tëj, nga commencé sos li nga wax ni Ousmane dafa wax ni Diomaye mënul, nañ ma bàyyi ma gérer. Loolu du dëgg, c'est pas vrai, loolu du dëgg. Li Malick Thiandoum wax, su ko génnee fu ko Ousmane Sonko waxee, barki alxuraan kenn dootuma gis ci média.
Li Malick Thiandoum wax ni moom la Ousmane Sonko wax, bés bu ko Malick Thiandoum génnee wan ko Sénégal yi, teg ko foofu ni Ousmane Sonko nee na Diomaye mënut, nañ ma bàyyi ma doxal. Loolu bu ko Malick Thiandoum wanee, man kenn dootuma dégg ci média. Du dëgg, nañ bàyyi wax lu du dëgg. Bouba Ndour, li ma leen di montrer leen ni waxul dëgg, Youssou Ndour ñoru ko. Waa ji tey di Badara Gadiaga moo fi masa saaga Youssou Ndour, saaga yu méttee métti, loo xam ne kenn musu koo saaga Youssou Ndour. Te booba Badara Gadiaga waxul, maanaam booba Bouba Ndour waxul lii. Yéen ngi fàttaliku bi Badara Gadiaga di wax ni Macky Sall ak Youssou Ndour dañuy nangam, dañu am télévision de nangam. Yéen ngi fàttaliku. Est-ce que boobu Bouba Ndour jooyoon na? Est-ce que nee na woon Youssou Ndour jaral na ma sama bakkan bi? Xam nga lu mu def? Da jëli ji ka doon saaga Youssou Ndour indi ci télé bi. Mën naa leen a limal ñeneen ak keneen koo xam ne ma nga ci biir rajo ba, lu mu saagawul fii ak lu mu xasul Youssou Ndour amul. Def na ko ay thème, thème guddi, def na ko lu nekk, def na ko lu nekk. Tey dañ koo jël dugal ko foofu, nee na Youssou Ndour ma gënal sama bakkan. Day waxul dëgg. Muy benn. Ñaareel ba mooy ñu bari wax nañ ci te bëggoon naa koo teg. Gis nga, Yàlla dafay àtte ay nit. Mënoo jël samp sa rajo. Maa ngi ñëw sax àggale ci loolu, baal ma rek, dinaa ñëwaat ci loolu ci Bouba Ndour bu téel leen ma ko. Dafa am waa ju ñuy wax Mamadou Mouhamed Ndiaye ak journal bu ñuy wax L'Observateur. L'Observateur dafa fenal imam Alioune Badara Ndao ba mu faatu. Te loolu, billahi lazi, billahi lazi, barke Alquranul Karim, da ngeen ko gis ak ku mën a doon, maanaam li ngeen def imam Alioune Badara Ndao da ngeen ko gis. Waa Buuba, fan nga nekkoon bi journaliste di jël pilimam di fenal imam Alioune Badara Ndao te nekk L'Observateur? Fan nga nekkoon bi ab journaliste ñëwee di revue de presse di fenal imam Alioune Badara Ndao? Fan nga nekkoon bi jëlee loolu lépp, revue de presse bi teg ko ci rajo di fenal imam Alioune Badara Ndao? Xanaa imam Alioune Badara Ndao moom nit, xanaa amul ñu ko bëgg, xanaa amul ñu mu jaral seen bakkan? Imam dañ koo fenal ba mu faatu. Déglul.
Imam Aliou Ndao la woon ak yeneen 30 nit. Ci ñooñee am na ca ñaari jigéen, ñoom ñaar ñëpp soxna imam Aliou Ndao lañu, mu di Kumba Ñang ak Mariam Sow. Léegi ko nañu waaye gaañi ay tur yu garaaw la ñu amee. La ngay dégg moo di ay Abu Anwar, Abu Hafsa, Abu Jafar, Abu Yusuf, Abu Musa, Abu Khaled, Zubayr, Abu Zikifi ak Abu Jendal. Ay doomi Sénégal lañu, waaye noonee la ñu tuddee seen bopp. Ne fekk nañu xaalis bu bari ca kër imam Aliou Ndao, ay millions yi millions yi dollars la ñu fa fekk.
Te li ngay fi ngay xamee ni gaa ñi dañoo doy waar. Pourtant tur yi ñu tudd, yéen ñi jàng arab garaaw, ay Abu Soayb, Abu Anwar, Abu Muhammad, Abu nangam, Abu nangam mooy bàyyu nangam rek. Mi ngi mel ni nga ni Abu Youssou Ndour, Abu Badara Gadiaga, Abu Birane Ndour, Abu Bouba Ndour. Waaw, bàyyu diw, bàyyu diw, ñoom ñoo am seeni tur yooyu. Ñu ànd ak état bu sosal imam Alioune Badara Ndao, jiñ ko ay millions yu mu yor, te booba balaa imam dépense bu doy sax yor ko. Imam ne ci kaso bi, ngeen di ko sosal, di ko waxal lu du dëgg, di ko bindal lu du dëgg, ay fen bëccëg suba ngoon, ba imam wax ni moom bu déggee xëy Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko revue de presse, day dompat boppam di wax ni est-ce que kii ñuy wax man la.
Doy na waar. Ma ne ko ah, mu ne ma doy na waar. Mu ne ma man de laata may génn, ki ma dégg muy revue de presse ci man, mu ne dem naa ba fi ma toog, maa ngi làmb sama bopp, di raay sama bopp, sikki sàkk ma naan waaw, kii Aliou Ndao ma ne la ñuy wax wala man la? Allahu akbar. Bu ñu demee ba média àgg fii, nga xam ne àdduna bu tukki la, di la waxal, di la sosal ba yow ak sa bopp ngay sikki sàkka ne kii man lay wax wala keneen lay wax. Mu ne ma ah, aji revue de presse jooju day ku doy waar la. Te fi'lan kooku duñ tudd turam, waaye ngóor suusi Njaay, ni ma ko xamee ngeen ko xamee. Depuis ñu ko xam ba tey, même journal bu bindoon lu baax du ko wax, la gën a bon lay tànn, moom lay wax. Ñu ngi koy bàyyi ak Yàlla, yàlla na Yàlla jëflante moom ci màndum. Ñii jaar nañ fii ak imaam Ndaw, buñ ko doon tënk, ma wax ne su doon 100 tudd ma sax benn bi.
Jamono bi ñu àtte Imam Ndao, am kenn si ñu doon àtte koo xamante ni yaakaar naa Mali lañ ko jàppe woon, wala boog daa jógee ko woon Mali. Moom amul lenn lu mu wax. L'Observateur xëy bind lépp lu bon ne waa ji taxawoon ci baar moo wax ne imam moo ne nangam, imam moo ne nangam, imam moo ne nangam. Bi ñu yegsee, maanaam loolu ñëpp xëy da wax naan L'Observateur li ñu bind ne ci taxawoon démb Kenn ci accusé yi moo ko waxal Imam Ndao, te ñun ñëpp ñu ngi ci salle bi, xam nañu dañuy fen. Non, il faut ma wax ba njëkk maître Moussa Sarr ci boppam moo jël journal taxaw ci baar bi, woo waa ji accusé bi, mu taxaw, mu ne ko su l'Observateur daa bind ne yaa ne Imam Ndao nangam, est-ce que yaa ko wax? Waa ñu ne ko man waxuma ko de. Mu ne ko l'Observateur nee na yaa ne Imam Ndao na ne nangam, est-ce que yaa ko wax? Noonu la ko jàppee ba ñoom dañoo mujj dañoo am problème. Kerek journaliste yi TFM ya fa nekkoon ak l'Observateur dañoo mujj gedd salle bi génn.
Suñu yaay ji Macky Sall jàppoon Géejawaay te léegi député la, ñu ko doon tuumal loolu. Bi mu génnee lan la wax? Du ma porter plainte Mamadou Mouhamed Ndiaye, du ma porter plainte journaliste bi, dama leen di bàyyi ak Yàlla. Bi ñuy sosal way juru jàmbur yooyu ak di leen waxal lu du dëgg, fan maanaam buuba yow fan nga nekkoon? Mamadou Mouhamed Ndiaye mii keroog bi muy saaga président Diomaye, xanaa boobu président Diomaye moom ay njabootam jaraluñ ko seen bakkan. Déglul.
Gis nga, njiit du toog ci rajo di wax loo xamante ne du dëgg. Loolu dañ ko lu ñu war a moytu la.
Xam nga yaa ngi wax, xam nga yaa ngi wax waxi naa féq di attaquer nit ki di ko wax waxi lu dëgg, te lii mooy ak réewande quand même. Je suis désolé, mais Bassirou Diomaye Faye, lii du yëfu nit. Maa ngi jéggalu.
Lii ba muy am yéen, yow buuba fan nga nekkoon? Mamadou Mouhamed Ndiaye bi muy def lii, bi muy saaga nit ñi fii, fan ngeen nekkoon? Babacar Fall bi mu toogee seen rajo boobu di saaga Barthélémy Dias, fan ngeen nekkoon?
Barthélémy Dias, maire Ndakaaru, ak fen yi mu fenel ñi nga xam ne ñooy waa groupe Futurs Médias, di leen jiiñ dëmm, loola desu ko nangu léegi. Vous saurez que vous n'avez pas le monopole du pourrissement et du terrorisme intellectuel. Fii ay doomu jàmbur ñoo fi ne, suñuy waajur ay gor lañu. Di ngeen xam ni duñ ko bàyyi noonu. Nga ni dañuy faralaate baadoola nga, mën ngaa fen, réew nga, ñu fanaan jàmm.
Fan ngeen nekkoon? Wala ñii ma leen fi tuddal ñii dañoo représenté wul dara ci seen société wala ci seen njaboot wala wala wala. Waaw, fàtte xaju fi sëriñ bi. Youssou Ndour lu mu la mën a jaral te jaralu la tus, wallaahi jaralu la tus. Youssou Ndour bu la jaraloon doo nangu ay chroniqueur yu yor seen combat personnel, seen combat personnel bëgg koo régler ak seen ay compte personnel bëgg koo régler, ngeen nangu mu ñëw ci télé boo xam ni ay millions, ay milliers de Sénégalais ñoo fay liggéey. Youssou Ndour di leen fay, di leen dundal. Ñooñu tey mar day taale bu télé bi tëjoon ñu nekk ci sommet, te Yàlla bu télé bi tëj, bu télé bi tëjoon ñu nekk ci sommet, te ay boroom kër lañu, faruñu fenn. Am na ñu ne ca télé ba ñoo xam ne faruñu fenn, faruñoo kenn, dañuy daan seen doole wala kañu faral la ñuy def mooy su élection jotee ñu dem yóbbu seen carte, votel ki ñuy votelaat, dellu ci seen liggéey. Ngeen soo bëggoon sa mag doo bàyyi ay nit yor seen combat personnel, seen combat politique wala seen ay nangami politique ñëw ca télé ba di ko fa def. Saa yu ñu taalee télé bi, nit ku yoonam nekkul ci télé bi moo ko fa wax. Youssou Ndour mës sa wax lu ñu taalee télé bi, Bouba Ndour yow mosoo wax lu ñu taalee télé bi, Ndiaga Ndour mosu koo wax. Ay nit yu fa ñëw di yor seen combat yu bopp ñoo ko fay def. Soo bëggoon li sa mag investir di nga bàyyi ñu ko yàq. Foofu laa teg mbiri, da ngay sóob, dangaa dem ba affaire yi ñàng di ñu fàttali naan bañ fi jàppee Ousmane Sonko, man maa ne woon Diomaye dana génn day gagné. Loolu analyse la woon rek, mais lan nga gëmoon? Soo gëmoon loolu ci jamono jooju bi Birima di toog di wax li muy wax, di yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci Ousmane Sonko yoo xam ne kii ne ci digganteem ak Adji Sarr, boo bëggoon Ousmane, boo bëggoon sa mag ji, loola da nga koy arrêté. Bu doon Ousmane Sonko ñoroon na la, da nga koy arrêté. Mais mosu leen ko arrêté, da ngeen a bàyyi Birima def mission ba mu jeex, mu dem, keneen ngeen indiwaat keneen kuy def mission. Kon du dëgg. Boo bëggoon Youssou Ndour da ngay bàyyi saaga ki ko njëkk, mooy ki nangoo bàyyi ñu commencé saaga yi. Boo nangoo nag ñu commencé saaga yi, liy ñëwaat nekkut ay saaga, dañ la ko delloo. Te diine bañut ko fayu, wax naa la ko léegi. Gis nga, bu ma nit saaga woon, su ma ko delloo dara la ma diine du topp, parce que dañ maa saaga ma fayu. Résistance diine nangu na ko. Kon da ngay bàyyi tooñ. Waaw, ngeen tooñ di tooñ, jël seen média bi jal ko ci sénégalais yi, ñuy tooñ sénégalais, di tooñ sénégalais, di leen sosal, di tooñ sénégalais, di leen sosal.
Ba ngeen xëy ki ngeen doon tooñ ñi sama njaboot bàyyi leen bërëb bii, bàyyi leen bërëb bii, nga ni seen ay xeexu politique yooyu nangam sangam. TFM depuis existence am ba léegi lan la mas a def ngir askan wi? Askan bu ñu masaan a ñaxtu fii ñu ne ñu ngi rey Sénégalais, Mickey ngeen di teg. Te Youssou Ndour mii nga xam ne nee nga jaral na la dee, toog na fii ni ku yëngu ñu dal sa kaw parce que état la ñu yor. Ku yëngu ñu dal sa kaw parce que état la ñu yor.
Ku fi yëngal ñu dal sa kaw. Fii dafa am loi de.
Bi muy wax loolu nag la ko xuru xara wax, xuru xara moom moo ni boobu 30 millions xaw ma 30 xaw ma defe naa genre yooyu, nee na ay millions la Macky Sall doon génn di leen ko jox pour ngeen di fay seen employé. Karim a ko wax, xuru xara, déglu.
Lañ bëgg rek Youssou Ndour li mu def nii ba am ko, topp ci Abdoulaye Wade doon xeex nii ba am lii nii pour jege Macky Sall noonu pour nekk ministre bi mu nekk tey, ba nga xam ne tey ñëpp nangu nañu Youssou Ndour, ñëppay fay fisc ba mu des moom. Du nitu dara. Youssou Ndour du dara, du dara lu dul benn seytaane bu taxaw lu mag ñi liggéeyal démb xëy liggéey ko, Youssou Ndour gontu yàqu ko.
Xam nañ Futurs Médias ni muy doxee, bokk nañ ci télé yi nga xam ni bokk nañ ci Benno Bokk Yaakaar bi nga xam Macky Sall da leen di jox chaque mois 30 millions ñuy dundee di dundee, loolu la ñuy fayee seen employé di dund di fexe. Bon, yaa ma gën a xam, nit ñi xam nañ loolu, moo tax ñoom ils sont avec le pouvoir, tourner le dos.
Kaddu yi mooy kaddu yi Karim wax. Karim a ko yëkkati wax ko ni yéen moom ngeen daan jot ci Macky Sall, mu leen ko daan jox. Bi mu leen ko daan jox ci lan la leen ko doon joxe, ban base? Chaque weer moom xanaa du convention wala du ay partenariat, lan la woon? Karim a ko wax de, yéen a ko déggandoo. Benn Sénégalais nag mosu leen koo jiiñ seen waay tey seen lënkoo ki nga xam ne tey seen partenaire la ngeen di ko invité guddeeg bëccëg moo ko wax. Ñu ni déetawaay ngeen xëy indi Yirim pour wan la rek ni la buuba li ngay wax lépp sénégalais mën nañ koo démontrer. Wax leen ne leen bàyyi jàmbur yi ngeen di saaga, gars yi riposté wan ko sa mag nga génn di jooy. Ah yéen pendant des mois, pendant des mois yéen a ngi ne ci bàyyi jàmbur bi di ko wax, di ko saaga, di ko xas, di ko saaga, di ko xas, di ko saaga, di ko xas. Benn 24 heures patriote di riposté jàkkaarloog Youssou Ndour nga ñëw jooy. Yow 24 heures nga jooy, te yow pendant des années ngeen ne ci doomu jàmbur ñii may la benn 24 heures nga génn jooy. Boo bëggee sa mag mu jaral la sa bakkan, da ngeen di bàyyi tooñ. Ngeen xëy nag indeete ci beneen tooñkat muy Yirim. Yirim mën naa tooñ, mën naa sos, mën naa manipuler. Xam nga Yirim dafa ñëw ni dañoo am crise politique. Fi nga xamee ni Yirim ko mën a sos la. Déjà Sénégal crise politique amu fi. Li nga xamee ne mënuñu politique, man du ma dugg ci yenn yi parce que xëy na waxu du waxu pénc, waaye yàlla na yàlla lafal cat Sénégal incha allah. Ci gàcce la ñuy dëkk. Génn crise politique ndax lan? Benn discours Ousmane Sonko bu mu dégg nee na loolu mooy crise politique. Waaw, mu ne xale yi génnewaat nañ sama vidéo yu yàgg ya, waxoon naa ni ku gañe faaw crise politique am. Ñu ni déetawaay Yirim ñëw jëf def jëfi jaxase, te loolu yëfu saytaane la, baaxut. Muy Sonko li ko metti mooy Jomaay dem di nuyu Trump, di tukki, di toog ak Macron, di yéeg ci avion yi, ñu koy toojal, lalal ko tapis rouge, mu ne ci ginnaawam. Nee na loolu da koo metti. Barki alxuraan, kii moo ñeme yàlla. Ousmane Sonko su bëggoon a nekk président ba Macky Sall bëggee tas yëfi ni ko bokkal lay bokk. Mais koo xam ne la man projet laa yor, ku ko mën a porter demal, mais projet laa yor. Ñu ni dañuy tas nga bokk, mu ni déedéet, am naa candidat parce que Jomaay jàll na. Léegi yow Yirim mën ngaa dugal, mën ngaa ubbi boppi Sénégalais yi daat ci dugalaat lii ngay wax, ñun ñu gëm ko. Mën ngaa ubbi bopp Sénégalais yi dugal ci lii ngay wax, ñun ñu gëm ko. Ñu ni déetawaay Jomaay ne lu ma leen mas a wax teg ngeen ci bët. Yow lenn képp nga ñu mas a wax te teguñu ci bët, mooy yow mi yaa ñu waxoon ni ñu Pastef du am candidat, après waxoo dëgg. Yaa ñu mas a wax fii ni ñu faw deuxième tour am, waxoo dëgg itamit ci loolu. Nga ñëw fii ni ñu Poutine du yor téléphone, du seetaan télé, waxoo dëgg, ñu wan ñu ko. Waaye nag li ci gën a garaaw, ñu dem ba ci biir Dadis Camara ñëw ni leen escroc bu mag bi, bu ngande bi, bi dàq escroc ci àdduna bi mooy Yirim, ndax dafa ñëwoon ni ko jox ma ñaata ci xaalis bu bëri pour ma defar sa image. Ah, maanaam daal.
Ku la joxul xaalis pour nga defar image am, nga yàq image am. Waaye li ci gën a garaaw, Yirim nee na saaga ci politique Pastef ko fi indi. Yirim lañ dégg barki démb mu ni Macky Sall bañul ku ko saaga, maanaam Macky Sall bañul ku saaga, ku ko saaga lay bañ. Ndax nee na ay diw ak diw ak diw bi ñuy saaga da leen a jël ñu bàyyi di ko saaga moom, mu jël leen ñuy saaga Ousmane Sonko. Kon Macky Sall, Yirim moo ñu wax ni Macky Sall njëkk a jël ay nit fay leen xaalis ñuy saaga waate. Déglul.
Des fois parce que ku mel ni Coura Macky ak i saagaam, ku mel ni Bougazelli avant muy am problème ak i saagaam, ku mel ni Suzanne Camara ak i saagaam, dem na ba nga xam ni sax Macky Sall léegi pour mu nommer la faaw nga nekk ku mën a saaga Sonko. Xoola par exemple Mohamed Lamine Massaly, nga xam ne dafa muus, bi mu comprendre loolu dafa jël di saaga Sonko rek, di saaga Sonko rek, bañ xëy suba nommé ko président conseil d'administration. Donc loolu moo tax boo xoolee ba ci biir aussi Macky Sall contrôle saaga. Li mu contre mooy nga saaga ko moom, mais contrôle kuy saaga ñeneen ñi. Xoola ko mel ni Kaliphone, nga xam ne da ko doon saaga, di ko saaga, di ko saaga. Bi mu jàppee ni mën na ko retourner pour muy saaga Sonko ak ñeneen ñi ko bëggul, dafa ñëw composé ak moom, photo ak moom, interview ko, digal ko ay yëf yëpp pour mën ko retourner pour muy saaga ñeneen. C'est-à-dire boo bokkee ci moom di saaga ñeneen, non, amul problème. Donc moom contrôle saaga de, principe bu saaga contre ko. Li mu contre mooy saagakat yi nga xam ne dañuy jël saaga yi jëmale ko ci moom. Te moo tax nag fal googu muy fal ñiy saaga moo tax mu bari ay saagakat ci parti.
Waa léegi nit ku mel nii taxaw ni xew ak boppam bu ràgg, taxaw ni xew te nga dem faji ji sa métit bi ne ci yow. Waaw, xam nga li ne ci yow, sa métit wi lay sonal balay ŋacc nii, demal nga faji ji ko. Boo ci boolee di wax lu dëgg nag day gën a metti. Léegi Yirim moo wax kàddu yi, daa di wax ni Pastef moo fi indi ay saaga. Léegi man indil naa la kàddu yoo xam ne nee na moom Macky Sall ñeeg ñi dañ ko doon saaga, dañ ko doon saaga, mu jël leen recruter leen ñuy saaga. Léegi nga ñëw taxawaat ci kanamu Sénégal yi ni ñii ñoo fi indi saaga. Xam nga lii, maanaam lii dafa ruslu, dafa ruslu. Kan ci kan la Yirim indi? Li ma waxoon sànq ci Malick Thiandoum laay waxaat fii. Kan nga mës a dégg ci àddina ci ñi jiite Pastef ci kilifa yi nga indil ma aw saaga wu mu saaga nit? Man ngaa indi saaga Bougane, man ngaa indi saaga Bart, man ngaa indi yow mi saw saaga, man ngaa indi saaga ñoom Babacar Fall, man ngaa indi saaga ñu bari. Waaye kan ci kilifay Pastef yi nga mas a génne aw saagaam teg ko ci penc mi ni kii moo saaga fi? Kon doo bàyyi sa caaxaan yi, doo bàyyi yi nga nekkee, nga ñëw soluwaat ni xew nii bëgg a dellu si waat. Mënoo dellu si, Sénégal yi détecté nan la, xam nañu la. Waaw, jaru ko. Da ngeen bàyyi saaga, bàyyi leen ngeen saaga. Bu ngeen bàyyee saaga yi, Sénégal yi bàyyi li ñuy def. Jël aw nit nag pendant des années di leen saaga, ñu riposté, ngeen di def seen théorie politique yi. Mbokk yi, sant ak ngërëm ñeel na leen, ñaanal leen Yàlla jàmm, jox leen ab dig ba beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.